Juge boobu mooy tàmbali liggéey bi, defi gëstu, wax la li nekk ci xaalis boobu. Est-ce que da ngeen ko dégg fenn? Waay waay waay, waa ji wax waxu 1000 milliards, ñun fu ne ñu nga fay dem di lebi. Foo gis 1000 milliards, wax ñu, ñun ñu ànd ak yow dem jëli ko. Xanaa wax ji day jeex. Kon wax naa ko léegi, gis nga Ousmane Sonko, il faut mu respecter Sénégalais yi, te bu yeboo mu xam ne pexe ma fexeel ma, man xam naa ne mu ngi ci, xam naa ne mook ministre de l'intérieur am, général Jean-Baptiste Tine, ñu ngi ci. Xam naa ne moom si boppam Ousmane Sonko jógu ci. Waaye may dellu di leen wax rek ne moom Ousmane Sonko, ñaari responsable Pastef yi ñëw ci prison bu Tamba, ngalawaay na fexe ba wax la ñu fa jël, parce que xam naa ne loolu sénégalais yi bëgg nañu ko xam. Man Bougane, ku ma xam-xam ne du ma nit kuy randu, du ma nit kuy dellu ginnaaw, du ma jaam, du ma ànd ak sumay mbokk ak sumay morom di leen jàmpaa ko ginnaaw. Xalaatuma ko tey, xalaatuma ko ëllëg. Lekk suuf moo ma ko gënal. Kon coalition Sàmm Sa Kàddu bii, lu koy yàq du mus a jóge ci man. Coalition Sàmm Sa Kàddu bii xeex la ci bloc générationnel, ay nit ñu taxaw ne dañuy xeex. Moom Ousmane Sonko wax na ba ñu jox ko réew mi. Tey jii ñu ngi ci campagne, tey jii la réew mi gën a metti. Yéen njaboot yi tey ngeen gën a jaaxle, yéen njaboot yi tey jii ngeen gën a toltolaan. Courant tey la gën a cher, ndox mi cheral nañ ko. Dégg naa sax ñuy yegg ba ci nax baykat yi, naan leen njëgu gerte gi dañu koy yokk. Na fekk baykat yi gis gerte. Yow koo jox jiwu bu bon, jox ko engrais bu bon, gerte gi gis ngeen ne bu ñu ko buddee daanaka ñax dong la, ngooñ dong nga ci des. Waaw, léegi yow boo taxawee ne da ngay yokk njëgu gerte gi, koo koy yokkal? Xanaa ngelaw li lañu fi wàññi woon ci njëg yi, anamu? Fu ngeen ko gis? Tey jii la waalo gën a aay. Moom Ousmane Sonko dafa yàgg di nax sénégalais yi. Mu am ay xar du bétail électoral boo xam ne ñoo koy topp di ko déglu. Dama ko lancé défi, moom Ousmane Sonko, na jàkkaarloo ak sénégalais yi. Du moo fi doon wax waxu góor jigéen, moo fi doon wax ne dafa am ñuy yëngu ci góor jigéen ci réew mi. Moom Ousmane Sonko, je dis, je lui lance un défi: dans les 24 heures, génnal nga wax sénégalais yi ne da ngay criminaliser góor jigéen. Du ko def. Xam nga lu tax? Parce que moo punkali góor jigéen yi, défenseur u LGBT yi, ñoom ci seen bopp gis ngeen leen, ñëw nañu Sénégal. Góor ñiy sol jupe ak góor ñiy dox di biijoog ñépp, moom Ousmane Sonko dalal na leen fii ci Sénégal. Je lui lance un défi: dans les 24 heures, Ousmane Sonko n'a qu'à sortir et dire aux Sénégalais que dafay criminaliser góor jigéen. Barki Xaadimul Mustafa, du ko def. Yàlla xam na ne du ko def, parce que li tax ñu tax tas assemblée bi, góor jigéen yi ñu waroon criminaliser ci la bokk. Li tax ñu tas assemblée bi, gaawantu ko, dugaloon nañu projet bi pour criminaliser góor jigéen. Moo tax ñu gaawantu tas assemblée nationale, parce que bëgguñu woon loolu mu jàll. Tey jii lépp dina leer. Ana ñi doon wax ne dañuy sàmm jikko yi? Xaw ma sàmmuñu dara, seen bopp lañ doon sàmm. Ana ñu? Ma ne il faut que ñu arrêté di nax sénégalais yi. Amnistie, 86 sénégalais ñoo dee, 86 sénégalais, jeunes sénégalais ñoo dee. Ousmane Sonko na taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi ne leen bu jëlee assemblée day dindi amnistie bi. Du ko mus a dindi. Man du ma waxantu, et moom xam na ne man du ma waxantu. Moom xam na ne lu ma ko wax lu xeere la.
Dara du ci teg. Kon lancé naa ko moom Ousmane Sonko, lancé naa ko beneen défi. Nee naa ko na leeral Sénégalais yi ndax am na compte bancaire bu nekk à l'étranger. Waaw wala déet lay xaar. Ndax am na compte bancaire bu nekk à l'étranger? Waaw wala déet lay xaar comme réponse. Moom Ousmane Sonko na publier déclaration de patrimoine am, alalam na ko publier. Bu ko publier, loxo dina dar gémmiñ et du ko mus a publier. Mais Bassirou Diomaye Faye bi muy dem présidentiel, moom moo publier déclaration de patrimoine am. Moo ko publier wala publier ko? Ah mais lu tax Ousmane Sonko du publier ba sax? Du dañ koy woowee musàlli mi na génne déclaration de patrimoine am. Li ma wax rek sénégalais yi, di ko wax la classe politique, di ko wax képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan, mooy ce pays doit être sauvé. Je vous invite, chers compatriotes, à rectifier ce qui s'est passé le 24 mars 2024. Le 17 novembre, Inch'Allah, nous allons corriger cette trajectoire tortueuse bi nga xam ne moom la Sénégal jël. Nous avons une chance. Le 17 novembre prochain, donnons la majorité à l'opposition. Donnez la majorité à la coalition Sàmm Sa Kàddu. Dans chaque département, il y a une liste de l'opposition. Xool leen liste bi gën a taxaw ci opposition bi, ngeen woteel ko. Sàmm Sa Kàddu dara gënu ko ci yey ci jiite ji Assemblée nationale bee nga xam ne fa lañ jëm. Damay dégg yenn saay bu ñuy wax ne danañu kar yokkute ceeb bi, danañu kar yokkute woyofal bi, danañu kar arrêté yokkute ndox mi, yokkute mburu meeg ñoomin seen danañ ko kar. Ñenn ñi naan non non non, du élection présidentielle. Aha kay, élection bi ñu jëm, opposition bi bu amee cohabitation, ñun ñooy former suñu gouvernement, ñun ñooy yore réew mi, ñun ñooy rectifier réew mi. Dégg naa leen ci seen ñàkk xam-xam sax ñu naan oui, haute cour de justice dañ ko fiy taxawal pour ñu sàcc alalu réew mi. Haute cour de justice, assemblée bu taxaw ci Sénégal, loolu loi organique la. Da nga koy taxawal par force, mu neex la da nga koy taxawal, mu naqari la da nga koy taxawal. Ñi sàcc alalu réew mi nag, képp ku ci sàcc fistine du ko goqi, parce que lu ñu goqi amatul njariñ, da nga koy génne, da nga koy génne. Et sur un autre plan, ana lu ñu waxoon ci transhumance? Ana lu ñu waxoon ci transhumance? Lan la ñu waxoon ci wàllu transhumance? Loolu laa bëgg ngeen fàttaliku ko. Lu ñu waxoon ci transhumance?
Le pouvoir, soyez sûrs que dootu duñu nangu kenn kenn, et je suis très catégorique dans ce que je dis, duñu nangu kenn naan maa ngi woon, j'étais opposé à lui démb, mais gaa bàyyil ma gaawantu dem yóbbaale sama base bu mel ni ab bétail nga yor pour ñu jox ma foofu benn gâteau. Loolu dootul am si nous nous sommes au pouvoir.
Ku waxoon loolu? Nit day am kàddu. Ma bëgg ngeen xam ne tey jii ñi doon ñi bañoon démb suñu nangoo tey seen pexe jubul. Tey jii ñi daw fekki Pastef, ñoom ñëpp ay defkatu njombe lañ, dañuy wut couverture. Te moom si boppam Ousmane Sonko waxoon na ne soxlawu leen. Mais ma bëgg rek ngeen xam ne am na suma benn mbokk ndar-ndar bi ma ko yëgee ci biir kaso bi, suma gaa yi ma Tëddaloon ñu ne ma: mais loo xalaat ci mbir mi? Ma ne leen aw ma ci xalaat. Moom rek moo xamutoon ne dem na, moom rek. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ne dem na. Moom si boppam, turu Sàmm Sa Kàddu, moom si boppam moo ko génne. Moom bi ñuy wax, parce que Barthélémy Dias moo ne VAR, valeur alternative républicaine. Ñu ne déedéet, dindil républicaine, def ci responsable. Après ñu ne non, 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 il faut ñu am tur boo xam ne day wolofal. Comme VAR ku dut sàmm kàddoom la ñuy wax waxi Sàmm Sa Kàddu. Moom si boppam, suma mbokk ndar-ndar boobu, mu ne nañ ko tuddee Sàmm Sa Kàddu, parce que ñii fi nekk kat musuñoo sàmmanteeg seen kàddu.